Mais moom bi muy takk ceinture bi, moom Cheikhul Khadim, ni borom oto yi di def balaa ñoo départ di léemu, mais sëñ Touba ni mu léemee oto bi mooy dani lil Moustapha nawaytu maa yujaddidu sunnatuhul xarraa wa inni ahmadu. Jàmbar ji dani yonent bi danaa la defal lu la kenn mësta defal. Yonent bi ni ko liñ ma defal bari na. Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasul ni ko mësoo gis ku miiraas boppam te deewagul. Ñu ne waaw. Mu ni man Cheikhul Xadim miiraas naa sama bopp jox ko yonent bi. Yamuma ci miiraas sama bopp, sama deret, sama waa kër, samay doom, li tàmbalee ci sëñ Modou Moustapha ba ci sëriñ Mourtada Mbàkke mii sama caat, na nga yëg yow yonent bi ni may naa la lépp. Dammi wa ahli wa awlaadi fidaun lahu. Wax naa la ko daaw ci heure bi, nee naa la bu Busayri yu ñëwoon Sénégal, Hassan ibnu Sabit ñëw Sénégal, ñooñu ñu tagg leen ñoom ndax mën a tagg yonent bi. Bu nu ñëwoon Sénégal seet si waa Sénégal, kenn du wax ak ñoom, dañ naan leen jël leen autoroute bii ila Touba, boo àggee fekk fa bàyyu Serigne Saliou Mbacké, maami Serigne Mountakha mii, buñ la booleeg moom da nga lem say tànk daw te kenn du la wax dawal. Serigne Touba dañu yonent bi miiraas naa sama bopp, jël naa samay doom jox naa la ko, lu ma am yaa ma ko gënal, liggéeyal la rekk ak topp ci sa gannaaw. Sama doom yi ma am yépp def naa ko àddiya yonent bi. Moo tax sëñ Modou Moustapha yonent bee ko moom, sëriñ Baara Mbàkke yonent bee ko moom, sëriñ Abdou Lahad Mbàkke yonent bi moo ko moom, sëriñ Saaliw Mbàkke yonent bi moo ko moom, sëriñ Fallu yonent bee ko moom. Ndax Cheikhul Xadim moo miiraas boppam, jël njabootam may ko yonent bi. Alali yonent bi lañ, njabootu sëriñ Touba gii alalu yonent bi lañ, sëñ Touba moo leen maye. Ne ko lu ma am yow. At mi yépp 12 mois la, ñaari activité laa am ci at mi man Cheikhul Khadim. 6 mois yi damay julli ci yonent bi, 6 mois yi ci des ma lay tagg. Borom barrière or bii bu ëllëgee yowmal qiyaam bu jàkkaarloog Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul dana ko décorer ba àddina bi yépp teg ci seen bët li mu ko wax. Mais demal nga wut téere sëñ Tuubaa bu tudd Muqaddimatul Amdaax, nabiyun lahu sha'nun azimun nubuwatuhu qablal baraaya qadin jalat. Mais sëñ Tuubaa buy tagg yonent bi, xaal bi muy nekk ak fa mu nekk la kenn xamul lu mu doon. Kii li ko yonent bi jaral ak fi mu teg yonent bi ak li mu jàngale ci yonent bi, nee na bu may bind turam ba yegsi, bu may bind téere ba yegsi ci turam, big bu rouge laa koy bindee ndax dama bëgg mu fës. Li ma yonent bi jaral ak li ma ko wax lépp, sëñ Tuubaa da koo tagg ba tagg yi jeex. Ñu ne ko Mbàkke Bàlla xanaa amatoo koo way? Mu ne des na saxaaba yi, ku tagg yonent bi tagg saxaaba yi. Ayaa xaadimal muxtaaru laa tansa saxbahu. Booy wër jàmbaar dëgg mooy boroom kaala gu weex gi. Li mu way yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga jël ko di ko settantal. Muqaddimatul amdaax, jëlal téere bi Muqaddimatul amdaax, mboolem garaat boo xalaat bu nit ku tedd di am, sëñ Tuubaa àbb na ko taggal ko yonent bi.
Nubuwatuhu qabla al baraya qadin jalat. Nabiyun karimun nabiyun. Mboolem tagg qualité bu baax bu nit di am, Sëñ Tuubaa jël na lépp jox ko yonent bi. Ci téere boobu ci la way saxaaba yi. Moo tax ëllëg yowmal qiyaam, sunu mag ñu baax ñii, président de la république, lii nga def ñi ngi la ciy ndokkeel, te muy musée bi nga jël tuddee ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye réew mi moo am mag ñoo xam ni ëllëg yonent bi da leen a reconnaître. Moo tax Sëñ Tuubaa ni bu ma demee bay bind, yëg ni arasha ngay yëngu. Iza katabtu htazza arshul baaqi wa sabbaxat malaa'iku tibaaqi. Bu ma jógee pour tagg yonent bi rek, malaaka yi di ngunum ngunumi na ma ngay déparati de. Iza katabtu htazza arshul baaqi. Man Cheikhul Xadim, bu ma jógee pour tagg yonent bi, aras di yëngu, kursi yu di jaayu, ndax xam li may wax. Madal lanal islaama wal kufra maha wa bin nasihati li kulli samaha. Borom barrière or bii bi Seydil Hadji Malick déparé ba agsi ci rond-point bi, jox Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul, mu dawal ba mu yàgg, dafa am beneen góor gu taxaw ci kaw tali bi ni ko Madinatul Munawwara lan jëm, àl leen ma mantam ma barkeelu ñu àndandoo dem. Góor ga mooy kan? Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass. Borom faydu bi, ki nga xam ni ci atam yu ndaw ci la tukkal jamonoom. Ni nit di yore arme di ci rey nit, noonu la Baye Niass daan yore kurus di ci defar nit. Mag ñi dëkk Kawlax ñépp seede nañ ni góor gii moment yi koy gën a neex ci dundam mooy bu nu duggee weeru gàmm. Kii pour nga bégloo ko, yonent bi ngay tudd. Boo bëggee xolu Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass sedd, yonent bi ngay tudd. Moo tax mag ñi wax nañu ni bu gàmmu daan jub si, ci nga yëg ni Baye Niass mi ngi mel ni ku nekk moment wu vacances. Gis nga booy liggéey 12 mois, 11 mois nga di ko liggéey, benn weeru vacances ni muy neexee ci yow. Nee na Mawlaana Cheikh Ibrahima Niass buñ daan dugg weeru yonent bi noonu lay mel. Moo tax bi mu koy tagg mu ne nuuruhu awwalul wujudi wujudan wa huwa aslul usuli wal anjaali. Nee na yi fi baax yépp cosaan la yonent bi la. Produit yi mën a consommer yépp, yonent bi mooy patron bi. Waaye gis nga bi Baye Niass dawalee, dafa dem ba jub Madina rek, sëtam bi ni ko ku jub dëkk te réeroo dangaa xam yoon wa. Man dama cee bokk di sëtam Seex Saadu Abihi. Seex Saadu Abihi sët la ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mag ñu bari mën nañu tagg yonent bi ngir cofeel gi nu am ci moom, mais Seex Saad bu dafa am ñaari bénéfice ci yonent bi. Mooy bu dee ci deret sëtu yonent bi la, mais bu dee cofeel li ko Seex Saad bu wax fa la cofeel yam. Seex Saad bu def ni yonent bi sama xol bi ñu ngi koy lakk te dara lakk ko lu dul bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bëgg gi ma bëgg yonent bi mu gënal ma lépp, may sëtam bokk ak moom muy sama maam, waaye kenn gënuma koo bëgg. Seex Saad bu dundam gépp yonent bi la ko jox. Wax naa la ko barki démb. Yenn saa yi ñu ne ndaw am na jeunesse, mais Seex Saad bu amul jeunesse, yonent bi léppam, dundam gépp yonent bi la ko jox. Seex Saad bu dafa jeex takk ci yàlla, Mais yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu koy tagg du xool ci deret gi mu bokk ak moom. Wax na ko ba ko ni insomnie bi gaa yi di wax.